Xam ne ñu ko àndaloon daaw te sunu borom dogal na ren fekk wuñ ko, di ci ñoom nag ci sunu borom la. Ñun ñi fi Yàlla bàyyi bañ fekk ko ren di ci ñun, ci sunu borom la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di fàttali rek ndax bis bi guddi gi bis bi naaj na, waaye nag ñu fàttalente ay kàddu yu néew, kenn ku ne mën ko jariñoo. Bisub sunna la, mën nañ cee fàttali ko rek ñi ko sunu borom wàcce woon ci ñoom, moom sunu maam Ibrahima alayhi salaam ak sunu maam Ismaayil alayhi salaam ak seen soxna ak soxna su baax sa, soxna Haajara. Li doxal seen diggante weesuwut topp ndigal. Topp ndigal nañ ci góorgóorlu bu baax, nañ ko jàng ci bis bi. Topp ndigal na ku ko wax danga wax bàyyi tere. Kilifa yi na leen sunu borom baaxee ba def leen kilifa, ñoom it nañu am seen responsabilité yi di joxe ndigal, al amru bil maaruf. Ndigal nag foo ko fekk rek dafay ànd ak lu baax. Ndigal lu baax la ñuy wax, tere safaan ba la ñuy wax. Kon ñi war a digle nañuy digle lu baax, ñiñ digal ñoom it nañuy topp liñ leen digal, te liñ leen di tere nañ ko wattandiku. Di góorgóorlu bu baax ci sunuy farata, ànd ak sunuy sunna, te teg ko ci alquranul karim, teg ko ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teg ko ci dëppook borom xam-xam yi. Dañuy wax léegi kilifa, ñun suñu borom baaxee nañu ba ñu am kilifa goo xam ne nii lislaam ndamoo na ko lool, adduna bépp ndamoo na ko lool, nit ku ñuul ndamoo na ko lool, xam-xam ndamoo na ko lool, sunna ndamoo na ko, muy Seexna Ahmadul Xadim. Ku Yàlla baaxee kilifa gu mel noonu, dañuy wax ci jamono référence, ñu naan référence amut, ñi réer buñ ñu réeral. Référence am na, te mooy koo mën a topp ci ginnaawam di xool la muy def nga di ko def, ngay geesu ci moom, di roy ci moom. Ñun am nañ ko, ñi ko ñàkk xam na ñoom ñoo ko ñàkk, waaye nag buñ ñu ko xañ, ku ko nangu nag ñàkk fulla. Te Sëriñ Tuubaa moomu fa mu nekkoon, ñi ko fi wutu ñëpp tànk yam doon dox rek la ñuy dox, lam doon wax la ñuy fàttali, lam daa digle la ñuy digle, lam daa tere la ñuy tere. Ba sëñ Mouhamadou Mountakha mii fi nekk nii loolu rek lay dox. Kon nag am nañu kilifa, nañ leen jàpp bu baax te jëfe kàddu yi ñuy digle, te lépp li ñuy tere ñu wattandiku ko. Loolu bu ñu ko defee danañ àgg. Ginnaaw loolu nag ñu sant mbokki jullit yëpp rek, tàmbale ko ci waa dëkk bi ñëpp ak ñi nga xam ne dañoo jóge ci seeni gox, ñu ko Sëriñ Cheikh daa waxee, ñëw julli ci bis bi, ci ñëw fekk si julli gi ci bis bi, ànd ko ak ñun. Muy la rafet loo xam ne Sëriñ Mouhamadou mi borom dëkk bi lu mu yëg la, te yàgg ko naw lool, te yàgg ko rafetlu. Ñu ngi leen di sant bu baax ñoom itam, di leen ndokkeel, di leen ñaanal bu baax rek ñu yàgg fee ñëw ànd ko ak ñun, yàgg ñu fee fekk, te lépp lañ fi jaamu sunu borom, sunu borom nangu ko te fay ñu ko. Di ñaanal sunu borom sunu mbokki ujaaj yi nga xam ne dañoo dem Màkka, sunu borom delloosi leen ci jàmm te nangu seenu aj te nangu seeni ñaan. Nawet bi ñu dugg sunu borom àggale ko ci jàmm, barkeel ko te lépp bari te mu ànd ak jàmm te njariñoo ko. Di sant mbokki jullit yëpp, di soññ tur tànk yi ndaw yi ñu gën a góorgóorlu bu baax.
Dëgg li may wax, suñ xel dal na bu baax, waaye nag dañuy soññee rek, ndax ñoom ñëpp jàmbaar lañ. Koo ci gis rek xam-xam ko ñor, diine ko ñor ak taalibe ko ñor. Ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax. Yal na Yàlla gunge leen ci bu baax a baax a baax a baax. Nañ ci góorgóorlu bu baax rek. Ku nekkut lii da nga ne ci leneen, ku sonnit ci lu baax sonn ci leneen. Yàlla na ci Yàlla musal, yàlla na Yàlla àggale leen, boole ci ñu fekkee ñu fekk ko déwén dara yi Sëriñ Tuubaa. Di ñi yor jàkka ji, ñu ngi leen sant bu baax, sëñ baa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal, di yëg ne ñu ngi fi nekk di ko wóotu. Li ñu fiy def dëgg la, liggéey bi lislaam la, waaye nag bu ñu fi nekkutoon kon moo fi nekk wala keneen wala ñeneen ne fi. Kon nag ñoom ñu fi nekk di sonne, wax dëgg sëñ baa ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal sunu Boroom li nga am ci gërëmal lislaam. Di sant bu baax rek, di sant jigéen ñi nga xam ne ñooy seetal barab bi, ñoo xam ne yàlla na Yàlla fay leen. Li ñuy def mënta ñàkk, yàlla na Yàlla fay leen. Jërëjëf. Waaw, kon ñu jariñoo lool rek ba beneen yoon. Suñu daal yàlla fekk.